Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
حميد من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر.
Kon maa ngi tolloon ci di wax ne sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Buso, kon biñ fi jëlee sëñ bi, bind na xullil amin xasida boobu nga xam ne da cay défendre sëñ Tuubaa, wax borom Ndar bul du dem mbaaj yi, bul def nangam ak yu demee noonu, lu gudd gudd la, mënees na caa dellu. Diggante bi sëñ Tuubaa demee, mag ñëpp it kenn ku nekk am fu mu dem. Cheikh Ibra dem Ndar, sëñ Mandoumbe dem Kër Magay Ndaw, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nekk Thiès, mag ñi njëkk a wàcc, maam Cheikh Anta xañ na nekk fa mel ne Gaawaan, nga xam ne njaboot gi tas na, te sëñ Tuubaa moo njëkk wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li ma daxi lazi anhu l madiixu qasiru, sama njaboot tasaaroo nañ. Boobu moom dafa dem dëkk bu ñuy wax Kër Sërif, ndax li ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo ci xam-xam la jëmoon, te bul fàtte ne ay téereem lakkan na, waaye jëm góon na fi ab sëriñ mu gën a fonk jëlee nañ ko fi ba mu wax ne loolu mooy sama xaama amul xusn, mooy sama atum njàqare ma. Loolu lañ xam la ci siire, dañuy tënk rek. Kon diggante boobu rek la teqale ko sëñ Tuubaa, waaye diggante bi nga xam ne teqale ko nag sëñ Tuubaa, da ngay gis leeral yoo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind, kon daan wax Abdullahi Nduur moo ko andil. Sëñ Tuubaa da ko ci way fa minni ila man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu. Da nga fay gis yeneen yoo xamante ne si ay xasi ay leetal la sëñ Tuubaa naan ko ci addiye ji ak seen ak yu demee noonu. Kon seen diggante mi ngi doon dox. Bi sëñ Tuubaa dikkee nag da koo woolu, bi mu ko wooloo joxoon ko lu mel ne mu yor ay lépp lu jëm ci charia ji ak yu demee noonu. Ginnaaw bi sëñ bi jóge fi dem Murtani, bi sëñ bi demee Murtani, mag ñi comme ni nga ko xamee ñi njëkk a wàcce dañ fay des, fekkuñ ko Murtani toog fa, ndax daa am ñu fa soxla woon ci ñi nga xamante ne si ñooy deuxième génération bi. Ba ni sëñ bi dikkaatee nekk ci yéen, moom it dafa daan dem lu bare bare di ko fa fekk, sëñ bi di ko woolu. Ba ni fi sëñ bi jógee dem Jurbel, diggante Jurbel amoon na fa kër spécial goo xam ne dafa daan dem am yàgg fa, ndax sëñ bi da ko daan soxla ci bare bare yu mu ko daan defal, lenn ci leetar yi jëm ci tubaab yi, lenn ci leetar yi nga xam ne comme lu mel ne autorisation yi jumaay tubaab, lu mel ne Cheikh Sidé Baba bi mu noppaloo ak yu demee noonu, yooyu yëpp xew na fa. Foofu dafa daan gisee ak sëñ Tuubaa lu bari, ba tubaab yi nga xamante ne si dañ daan wut ay espion ñi xool kër gi ak yooyu noonu demee, dañoo tegoon ne sëñ Mbàkke Buso ñi ko mën a wuutu ci la. Loolu xissa bu gudd a gudd la, da nga ko gis ci seeni archive. Deuxième personne lañ jox ne ñeent ñiñ teg ne ñii ku ne ci nekk mën naa wuutu sëñ Tuubaa, moom lañ def deuxième ba. Dégg nga bi sëñ Tuubaa demee am na ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne si def na ko ci, loolu yàgg nañ ko nettali, sëñ Moussa Ka wax na ko ci ne kii ba. Da nga gis sëñ Moussa Ka naan atum wam sa sin at mi lay wax maa ko taarix, di wax sëñ Mbàkke Buso ci samp gi mu samp sëñ Modou Moustapha, wax ne na ñëpp jébbaluwaat ci moom, ak yañ doon siiwal ci jamono jooju, mu ne yooyu yëpp mënta nekk. Da ngeen ko gis ci lettre bi mu bind risalatun ilal hakim premier, da nga ko ca gis, wane ne moom ñetti façon rek la: ay rakkam, ay baayam, ay seexi baayam. Mu ne ay rakkam mënuñoo doon sëñ Tuubaa, ndax àndoon nañu sëñ Tuubaa doon Maam Mor Anta Sali, loolu mi ngi ci lettre bi, yàgg nañ ko nettali, dañuy tënk rek. Ay rakkam mënuñ koo bañ a topp ndax àqi mag ak yu dem noonu, leeral ca. Ay seexam mënuñ koo bañ a respecté ndax topp seexi baay mënuñ koo bañ a topp moom it. Bu ci nekk mu wax xilla ba. Waaw, njëkk loolu it sëñ bi jógee fi ñu indi ko fii ci Touba, sëñ bi waxoon ko ne ko nang ma taxaw, mooy liñ leen jullee nang ma ko def. Loolu lépp bu ci nekk di xissa bu gudd, waaye comme junj nga ma léegi ne waxtaan wi bokk na ci li ko waral mooy lu mel ne màggal ga gi, kon ñi dikk ci. Sëñ Mbàkke Buso ci boppam dafa wax ni sëñ Touba bi muy dem bàyyiwu fi lu dul ñetti mébét. Nee na bi ci njëkk mooy daa doon mag joo xamante ne si rihlatu Sénégal ilay, maanaam nee na nit ñi dañuy fabu wala ay gileem ne Sénégal lañ jëm, ñun leen ndax lañ ñu ne dañuy jàngi. Nee na gis-gis boobu la sëñ Tuubaa mooy première bi mu fi bàyyi. Loolu mooy tolloog université bi, nam ko waxee boo ko déggee xam ne université ko taxoon na jóg, mooy université bi. Kon loolu ci mébéti sëñ Tuubaa la bokk. Sëñ Mbàkke Buso nee na boo xoolee na nee na téere yëpp yi université aajo jëndoon na ko. Nee na waajaloon na ay fidya, mooy ay frais, ay xale yu góor yu dëgër yoo xam ne ñoo ne mu ahhaluuna li tadris, amoon nañ capacité mën a jàngale foofu noonu. Ba am na kilifa yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso leen jàngaloon ci at moom année 1918 la leen sëñ Mbàkke Buso yebal, ñoom ñi dem foofee ngir mébétub sëñ Tuubaa boobu noonu. Muy benn. Deuxième bi nee na mooy moo aji Màkka, waaye nee na mënu ko woon ndax tubaab bi mu jotee loon mënuñ ko woon, nee na muy dem fu mel ne Tuubaa di dëkkam dong, waxuma la ak Màkkatal Mukarrama. Ndax sëñ Tuubaa ni mu meloon, suñ ko bàyyi woon muy dox yooyu jëm Màkkatal Mukarrama nii Cheikh Omar Fouti Tall doon def, nu ko raw dana ko def ci mobiliser africain yi ak yu demee noonu, ndax doole joo xamante ne si amoon na ko. Ña kon bàyyi woon na fi daara, bàyyi woon na fi aj Màkka, bàyyi woon na fi ñetteel bi mooy jumaay Tuubaa. Ñetti mébét yi kese la sëñ Tuubaa am bi muy dem, te nee na fajuwut.
Daara ji sëñ Mbàkke Buso taarixal na ko, moom la ñuy liggéey nii, ak lu mel ne Jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa jooju liggéey na ci liggéey yoo xamante ne ci wàllu jubale xibla gi, moom dañu bañ mu jël waxtaan wi, waaye bi nga xam ne xañ nga moom ngeen soxna mooy aj gi, ndax moo waral màggal gi te moo leen fi tax a ñëw. Moo tax li ëpp sax ci dundu sëñ Mbàkke Buso gépp dañ koo tënk rek di ci gaawantu, waaye yooyu ñu tudd bu ci nekk mënees na koo détaillé muy émission boppam. Aj gi nag comme niñ ko xamee, sëñ Tuubaa waaj na ko yoon. Am na ci yoo xamante ne si ay naari gànnaar la àndaloon, am na ci yoo xamante ne si sëñ Mbàkke Buso la noonu la àndal. Ba da ngeen dégg ci xissa bu siiw sax mu ne ko danañ ànd aji, te Yàlla dogal sëñ Tuubaa dem te aj googu farut am ci zahir. Ba gis ngeen sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Fallu ñi dem Màkka, bañ àggee kenn ku nekk nekk ci fa nga dal, waaye guddi gi kenn ku nekk di dem ca barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dogal ñi daje fa te anduñ yëgoowuñ. Ba sëñ Fallu di jàng qad xaqani an mazari maskanul minani madinatu nuuri daaril fardi wa sunani, te xaside boobu la ko waxoon ne ko da koo taalif ba noppi ne ko danañ ànd Màkka, ma di ko fa jàng ngay dégg. Te sëñ Tuubaa, sëñ Fallu, sëñ Mbàkke Buso dégg sëñ Fallu di jàng xaside boobu noonu, te moom mësta woon a nett xissa bi. Kon loolu li ma bëgg a dëggal mooy nee na kon danañ ànd aji rek, Yàlla dugalu ko ci zahir, waaye doomi sëñ Tuubaa dem na ko, te sëñ Mbàkke Buso noonu la ko waxee, nee na aj gi defu ko waaye defal nañ ko ko ñun ak doomam, te nee na doom al awlaad yutammimuuna saalihaatil amal lil aba, noonu la ko waxee, ñoom ñooy mottali jëf yu baax yi waajur yi bëggoon. Kon nañ jàpp ne aj ponk la ci ponk lislaam yi, sëñ Tuubaa yàgg na koo mébét, waaye Yàlla dugalu ko. Biñ demee ba nga xamante ne si sëñ bi jóge na fi ci wam sasin 1346 ci gàddaay gi, même ci at mi bi sëñ bi demee ci lañ dem ajili sëñ Tuubaa. Aj ga nag bañ koy defi moom boobu sax ñu bari comprendre ñu taxul ñu comprendre leen, ndax dañ naan at mi fi sëñ bi jógee ñu ciy aji, waaye boobu fekk na ñoom sëñ Mbàkke Buso am na lu ko sëñ Tuubaa batale woon te moom xam na ko. Te la xalaate maam Cheikh Anta, sëñ Fallu, ñoom ñoo ñi dem. Aj ga nag di aj goo xamante ne si aj gu riche riche la, ndax lépp loo xamante ne si da nga ko gis ci wolofal bi sëñ Moussa Ka ni mu koy waxee, maam Cheikh Anta ne lépp loo xamante ne si lu aajowoo financé la ci gaal gi yëpp mën naa ko. Sëñ Mbàkke Buso wax jam ca wax déggoon ngeen ko, ne garanti naa seen ru yi fii ba ñuy dem kenn du fi faatu, te bariwul sax lu muy wax mbirum baatin. Loolu ñëpp dégg nañ ko, ak xam-xam la mu fa liggéey ci xam-xam ak yu demee noonu, ndax boroom xam-xam lu mu yàgg-yàgg ci am réew bu doxee nag day yokk. Muy aj gu riche. Aj googu nag moo waral màggal Gede, muy 16 fan ci wetu Tamxarit ba nga xamante ne si moom lañ jël si, comme bato lañ daan dugg. Gis nga bu doon aj bu amoon ren ujaaj yi fekk nañu ñëw bu yàgg yàgg yàgg, ndax avion la léegi, waaye booba bato la. Aj gi nag di aj gu yàgg. Aj gi nag dafa doon aju ko officiel, ndax boobu nit yi addina yi fi nekkoon, Blaise Diagne moo bind ab leetar fu ñu war a jaar fu nekk daal leen di présenté ne am na délégation buy dikk, ñooy ay murid lañ, wax niñ toll, kii mooy sëñ Mbàkke Buso, kii mooy maam Cheikh Anta, kii nii la mel, kaanaa la mel, ba mu àgg. Maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso jël première classe, sëñ Fallu ak alhaji sëñ Takku ak alhaji Moulay Bousso di doomi sëñ Mbàkke Buso ak doomi maam Cheikh Anta ak doomi sëñ Touba, ñoom ñi jël deuxième classe. Ñi nga xamante ne si ñooy alhaji Ibrahima Dia ak sëñ Mayoro ak sëñ Amadou Ndiaye jël daal di jël troisième classe. Kon noonu lañ ko doxale. Ak nag di lu yéeme loo xamante ne si ni nga ko gisee ci wolof li maraaxil yëpp, muy étape yëpp, sëñ Moussa Ka way na ko. Ñi ngi jaar fii ci Maroc, gisee fa ak borom xam-xam ya, da nga gis nañ leen doon teeroo ne ko sëñ Moussa Ka di nettali, ndax wax naa la léegi dañu leen bindal ni sëriñ su mag si daan def bu ñu tukki, président de la république bind leen ab leetar, nga xam ne tukki bi officiel lay doon, fu ñu mën a àgg ñëpp xam leen, noonu lañ leen defaloon. Jaar nañ Paris, jaar nañ ci Marseille, jaar nañ fa ba hôtel bañ daloon, Yàlla da cee def barke. Boo demee tey ci établissement yi gouvernement France ci la bokk, di bu am solo foofu noonu. Mam naa boobu ma nga fa muy tabax boobu ba tey sëñ Mbàkke Buso ñoom fanaan nañ fa. Gannaaw bi jaar nañ ci réew yu arab yi bari nekk foofu, mel na ay Liban, yëpp jaar nañ fa. Égypte jaar nañ fa. Bañ jaaree Égypte nag yemuñ ca dëkk ba am géej muy Iskandariya wàcc ca port ba, déedéet, dañoo dem ba Alqahira, jaar Al Azhar siyaare ko, wut fa téere yu baree bari, doog a dem Màkka. Bañ àggee naar yi naw leen lool, ba sëñ Moulay Bousso wax na ne daañ leen seetaan si naan ay nit ñu ñuul yu am xam-xam lañ. Mujj gi ñoom seen bopp ñu am fa ay relation ba nga xam ne famille Bourhane bi nga xamante ne si ñooy dalal ujjaaji Sénégal yi ba tey ak lenn ci réew Afrique de l'Ouest yi. Loolu sëñ Mbàkke Buso dox na ci loolu bu am solo, bu fekkee moom la njëkk a xam sax ci koo xam ne bindante na ak ñoom, ndax mujj na képp koo xamante ne si Yàlla dafa def mu bëgg aji, day ñëw ci moom, mu bindal ko leetar, wax leen kooku mooy diw ak diw ak yu demee noonu, ngir bu ñu àggee ñu toppatoo ko. Ba da nga gis Alaaji Mor Fatou Touré bi muy aji, Téere yi nga xam ne sëñ Mbàkke Buso da ko fa bàyyi woon sax ñoom ñoo ko indaale laat ngir bari, ndax kutubul mazahib al arbaa yëpp jënd nañ ko foofu noonu. Kon muy aj gu riis goo xamante ne si loolu lépp def nañ ko fa. Mu doonoon ñoo xamante ne si ñoom seen bopp ñu wóoru woon lañ waa fii, dañ daan bind ay leetal di leen ñaanloo ci alxarakal wahabi bi, booba lay doog a dugg foofu noonu, Yàlla musal leen ca. Da ngay gis ñu leen di bind naan xafafa allahu ankum ak yu demee noonu, relation bu mag a mag daal di judd foofu. Kon loolu lépp aj googu am na. Aj googu nag aj gu taarixee la ci yoonu murid, ndax moo ci njëkk. Moo tax sëñ Mor Kayre da nga gis muy wax sëñ Mbàkke Buso ci dañu bañ a tiim téere di jàng, waaye maanaa ba mooy da nga gis mu naan ko sa aj gi amul Fuuta, amul gànnaar, aj gi la Yàlla nangu, ndax aj ku koy def aj gu sell wata doon aju ngir Yàlla. Jëmmi bato bi da nga dégg sëñ Moussa Ka di ci wax yu baree bari naan ni nekk ci biir bato yi ak bato ni mënee réer ci géej. Ci sëñ Mbàkke Buso xam ngim xamoon xam-xamu biddiw ci la doon wax fii mooy penku, daan jiite. Am na it goo xam ne ci bato la ko jiitee fi ne booba nee nañ, wala ay ajjuma wala yu demee noonu daal. Waaw, jiite ne leen julli gu mag daal ci biir bato loolu ak i xutba ak waaraate ak yu demee noonu. Kon muy ak gu riis goo xamante ne si sëñ Tuubaa lañ ko defali loon. Sëñ Mbàkke Buso néewaa na lu muy jëfandikoo ay baatin, waaye sëñ Moussa Ka nee na dem na ba Màkka am barab yoo xamante ne si xamatuñu woon fan la toll, Yàlla dafa def keroog moo leen ko feeñalal ba ci boori Iskandariya. Kon muy aj gu yéeme yéeme goo xamante ne si daal mënee su koo nettali lépp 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 lépp. Aj googu nag moom moo waral màggal Gede dikk googu ba nga xamante ne si seenu del si ba ñu ni teertu, mu doonoon xew-xew bu rëy fii ci réew mi ak ci yoonu murit. Loolu nag mooy màggalu Gede. Màggal Gede googu nag Yàlla def ki nga xam ne nag moo ko njëkk a woote xaj na te ba mu ko defee ñëpp ànd ci, mooy sëñ Moxtaar Bousso mi nga xam ne moo doonoon xalifa sëñ Mbàkke Bousso ci jamono yi 1996 jàpp 97 ba 2010. Loolu kon mooy li nga xamante ne si moom moo waral màggal Gede, nga xam ne mi ngi war a am ci 16 fan ci weeru Tamxarit, tolloog bisub gaawu, daanaka muy gaaw bi ñu jëm, gaaw tey bi bu delsee. Moom nag bis la boo xamante ne si bis bu am solo la, ndax niñ ko waxee léegi day bis bu am maanaa ci yoonu murit. Sëñ Mbàkke Buso nag ku bari ay bis la yoo xam ne mëneesoon na koo màggal, ndax koo xamante ne si defe naa ne ñu bari buñ ne woon seen maam mu jullee sëñ Tuubaa dana doy, danañ màggal. Ñu bari buñ ne leen woon tey sëñ Tuubaa te bind ko fu wér ne mas na ñu yebal seen maam Ndar, des nañ ko màggal. Ñu bari buñ ne woon sëñ Tuubaa mas naa dénk seen maam lu toll ne Tuubaa, danañ ko màggal. Waaye kilifa yu xool xam ne loolu lépp, yooyu yëpp li muy am am solo day loo xam ne ci sëñ Mbàkke Buso rek la dellu. Waaye li nga xam ne day mel ne yoonu murid yëpp ñoo ko bokk mooy aj goo xamante ni si daf koo defoon niyaabatan ngir wuutu ani Cheikhul Xadim, wuutu sëñ Tuubaa. Moo tax kilifa yi mel ne bis boobu lañ tànnoon ngir di ko defal, ndax xew-xew bu rëy bi nga xamante ne si amoon na ko. Loolu kon bokk na ci li nga xamante ne si moo waral màggal Gede, di bis boo xamante ne si bis bu ama am solo la. Bis bi nag comme ni ma ko waxee léegi, sëñ Muxtaar moo ko njëkk a woote, jaar ci sëñ Ibrahima, jaar ci sëñ Cerno, jaar ci sëñ Omar mi nga xamante ne si moo fi nekk tey, ñoo ñëpp daan ko màggal, daan daje bis boobu noonu. Ren nag comme ni ngeen ko déggee, muy bis boo xamante ne si bis bu xat a xat la, waaye teewut kilifa yi am woote spécial boo xamante ne si moom lañ ko wootee te ñëpp dégg nañ ko, jërut ma ci duggaat. Kon li nga xamante ne si moo ci am solo mooy ñoom niñ koy santaanee, loolu lépp nag ñëpp dégg nañ ko, kon jërut di wax. Waaye daal bis la boo xamante ne si day bisu mbégte boo xamante ne si amoon na fi te yoonu murit yi ni ma la ko waxee léegi, booba ñi fi doon ay shu'ara ba ci waa Murtani ñëw nañ fii ndokkeel ci sëñ Mbàkke Buso. Da nga gis xasida boo xam ne am naar moo jógee ba Murtani dikk di laaj kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Buso aj ga nu mu demee, booba aj yombut, Kaaba ga nu mu demee, dégg nga, Musdalifa nu mu mel, maqaam Ibrahima nu mu mel, bañ misaal ko ba noppi mu def ci ay bayit yoo xamante ne si bayit yu yéeme yéeme la. Kon loolu lépp di wane ne bis la boo xamante ne si bis bu ama am solo la ci taarixu yoonu murit, ndax luñ defal sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa moo ko bëggaloon boppam, ndax daa bokk ci ponk lislaam, moo tax ñu di ko màggal fii ci Gédé. Kon bis boobu nag comme ni ma ko waxee léegi jege na, Yàlla def na moom woote nañ ko ba noppi, mi ngi war a doon bisub gaawu tolloog 16 fan ci weeru Tamxarit, di bis gaawu bi ñu jëm bu dikkee. Bis bi nag ku ne xam ne ne bokk na ci la jiitu njàngum alquranul karim ak jàng ay xasaayid ak màggale ko ni nga xam ne sëñ Mbàkke Buso noonu la ko bëggee woon. Sëñ Mbàkke Buso doon na koo xamante ne si ku bañoon lu bare bari la, lu bari li nga xam ne kilifa sax ak diine mën na cee am toloore, moom Yàlla melalu ko woon noonu. Dafa doonoon koo xamante ne si daal loo gis yu bare bari diine mën na koo maye muy jaayis, waaye moom du ko nangu, ndax da koy jàppe ay ruxas, mooy yoo xamante ne si ay yombal la, te yooyu moom daawu ko jëfandikoo. Kon nag loolu war naa tax képp koo xam ne Yàlla def na nga bëgg fii dikk it nga bàyyi waale ko xel bu baax a baax.
Te barab bi barab la boo xamante ne si jàppe nañ ko barabu nangu ñaan. Loolu ñu baree bari ci kilifa yu baax yi am nañ ci tajriba, rawatina ci barabu sëñ Mbàkke Buso, rawatina ci ñaari bis yi nga xam ne mooy altine ak ajjuma. Barab la boo xamante ni si sëñ Abdou Khadir ci boppam moo toog ba yàgg mu ne daa day jëm barab boo xamante ne si lu fa waaye ñaan Yàlla mu nangu ko te waxul fan la. Ñëpp topp ko, convoi bu mag topp ko, mu jékki-jékki daal di agsi ci barabu sëñ Mbàkke Buso bii. Loolu nag ne fii laa doon wax. Ak yeneen kilifa yoo xamante ne si it Yàlla wan na leen ab tegtal bu rëy ci barabu sëñ Mbàkke Buso bi, ñoom seen bopp ñi nettali ko. Nga xam ne bañ a nekk di woote woo ak wilaaya moo tax ñoom duñ ko faral di wax ca kaw, waaye njariñ li mooy jël ñi tudd kenn, ndax kilifa yooyu mën nañ ko bëggee noonu, mën nañ koo bañ a bëggee noonu, ndax demuñ ca rajo yi di ko waxal seen bopp, waaye nag wax nañ ko ngir nit ñi jariñ ci. Kon foofu mooy Gédé. Kon loolu mat a xam la. Jëmmi dëkk bi ci boppam nag moom buñ ci duggoon moom it dafa doy sëkk émission. Ku ko xamul it dégg nga ko, ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba naari gànnaar yi moom it di bind di ko way nan wa baynaha wa bayna Tuuba miilu wa in yazid fa sayduhu qalilu. Te ki ko way taalib sëñ Tuuba bu mag la, muy Cheikh Al Alawi, nga xam ne taalif na téere bu am solo, an nafaxaatul miskiya moo ko taalif. Moo doon xam ne site bi nga xam ne moom la Gédé amee, naan digganteem ak Touba boo ko bëggee xam 1000 la, 1000 jàppal ne kilomètre ak dara la. Mu ne bu fekkente ne mat na ko kilomètre ak dara jàpp 2 kilomètre, bu fekkente ne ëpp na ko la cay ëpp du bari. Kon foofu mooy Gédé. Sëñ Mbàkke Buso jaar na ay marxala yu bari comme ni ñu ko tënkee ci waxtaan yi, waaye Yàlla dogal na fii lañ koy siyaaree, mooy fii la mujj. Maanaam fii mooy fi nga xamante ne si fi la sànni yat wi mu yoroon, ni ko arab yi di waxee, huna alqa xasat tasyaar, fii la sànni yat wi nga xam ne moom la doon sukkandikoo, wane na àgg naa fa ma jëmoon nag, comme ni ko sëñ Touba defee ci Touba, wala nam ko defee woon ca Jurbel, àgg dal di installé wu nag définitivement ba fa la dund ba wàccee fa liggéey ñu doo ko andi Touba. Kon sëñ Mbàkke Buso nag fii la dund mujj dundam yëpp. Kon ci gàttal loolu mooy aj Màkk ga, loolu mooy màggal Gédé ga. Waxtaan wi moo gàtt, waaye lu ci nekk mënees na ko dugg def ci détail yu mag a mag. Kon ñoo ngi sant ñaari sites yi nga xam ne ci lañ tàmbale woon, muy Touba, muy Daarul Xadim Info ak Mbàkke Kajoor TV, di leen sant te di leen gërëm te jéglu bu baax a baax ci xataay waxtu wi ak gàttaay bi. Di leen sant di ñaan Yàlla nangul leen te nangul ñu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi baluwaat àq ñëpp ci tënk bi, tënk bi bari na lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حميت من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.